Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internetu Feeling Dakar, amaat mbégte, contentement bu baax a baax a baax ñëw jàkkaarloo waat ak yéen ci seen émission Ganu Feeling. Namoon naa leen lool, gëjoon naa leen gis, waaye tey damaa ñëwaat seet si waat beneen ndaanaan comme ni ma ko daan defee, mais tey dafa spécial nag ci man. Ndaanaan bu mag a mag bu réew mi, kenn dootul naatable, kenn dootu ko werante ci talent, ci macha Allah jongoma, ci macha Allah rafet ay kaddu, ci macha Allah mën lool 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 li muy def. Mais nag dañ koo gëjoon a gis. Xaaral ma nuyu ko, ñu àndandoo découvrir ko. Ami Collé, nuyu naa la, Dieng Saala.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar, maa ngi lay satagal, di la wax ni bienvenue.
Merci beaucoup.
Ok.
Collé, kontaan naa bu baax a baax ci dalal bi nga dalal tey, bi nga ma dalal, dalal ko waa Feeling Dakar. Ñu namoon la lool itam.
Maa leen raw.
Macha Allah, doon la ñaanal. Wax dëgg Yàlla, lan doon ñaan dafa mel ni Yàlla nangu na suñu ñaan tey.
Jërëjëf, kon yal na Yàlla dolli ñaan gi.
Amin, ndax ñii ñu la gisee tey jii, macha Allah, kontaan naa ci lool lool lool, te xam naa ni sénégalais it ak àdduna bi noonu leen ci bëggee.
Wallaay ndeysaan, li may wax chaque jour, Sénégal dañ maa bëgg. Bienvenue, maa ngi nii, Ami Collé Dieng mi ngeen namoon, di ko seet, di ko laajte, di xool ci lu mu nekk. Tey fa tabaarakallaahu, Yàlla fëgg na bopp bi, Yàlla bu Yàlla tëral kenn. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amin, Dieng Saala. Collé, ñu gëjoon la gis, ñu ne woon yaram bi dafa xawoon sutante. Man sax yëkkati woon naa sama téléphone woo la.
Woo ma wax.
Nga ne ma Tooma, may ma tuuti rek ba ma tane, bu ma tanee incha Allah dinaa jàkkaarloog Feeling Dakar.
Waaw.
Gor ca wax ca la nga waxoon, tey jii def nga ko.
Dëgg la, def naa ko, dëgg la.
Mi ngi noonu.
Feeling Dakar, xam nga ñu Feeling Dakar dafa bëri feeling.
Waaw.
Xaw ma ko ko créé, mais ku am feeling moo créé Feeling Dakar.
Bamba PDG borom Feeling Dakar.
Waaye kooku bëgg naa ko de.
Ndax mi ngi noonu, suñu son excellence PM, premier ministre, président Ousmane Sonko sax day na Feeling Dakar bàyyi, yéen a ngi am feeling ba tey.
Billaay.
Xam nga feeling nag ci ñun la tuuroo.
Maa la ko wax.
Moo tax Duñu dékk suñu micro ko amul feeling.
duñu kii rek. Billaay wallaay.
Collé, waaye tey jii su ma ñëwoon di la laaj kan mooy Ami Collé Dieng, lañ nga may wax?
Waa, soo may laaj ndaxam man la kan, man Ami Collé Dieng, naa ci sawar a tontu. Ami Collé Dieng benn jigéen la bu juddoo Thiès, yaroo Thiès, màgg si Dakar, ñu màgg si fii.
Thiès waas nga?
Waa, Thiès waas la, waaw, Thiès laa dëkk. Benn benn tali.
Waaw.
Ñaari gaar, defe naa loolu la ñuy wax oto.
Benn dëkk ñaari
ñaari gaar, waa, gis nga.
Kon mën na ni daal sama mbokk Kajoor Kajoor nga.
Waa, gis nga, te Kajoor goo gis nag day baax nag, macha Allah.
Mi ngi noonu, ñun Kajoor Kajoor yi danoo baax lool.
Waaw.
Waaye Thiès nga juddoo?
Thiès laa juddoo.
Ñu ngi Thiès.
Waaw, sama yaay mu ngi Thiès la, Thiès la nekk. Sama papa tamit Thiès la nekk. Waaw.
Ñu gis ne am nga sa mag boo xam ne wax dëgg Yàlla woyoon nga ko woyu rëy.
Biram sama rakk.
Muy biir sa rakk.
Sama rakk laa.
Maga ngi way rakkam.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw.
Ngay wax doo tàyyi mukk ndeysaan di wax. Baaxam.
Dëgg la.
Waaye Biram it dañ koo gëj a gis moom it.
Ah, mi ngi fi de.
Mu ngi fi.
Mi ngi fi de, bu dee mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg fii, mi ngi ci néegam.
Moom dara jotu ko woon ko?
Déedéet, macha Allah, yal na wér, dara bañ koo jot.
Amiin, yàlla na wér.
Incha Allah.
Mi ngi noonu. Ami Collé, su ma doon ko laaj tey, Ami Collé, lan moo la dugal ci milieu bi ñu nekk nii, muy milieu showbiz bi nga nekk, ci musique bi?
Waaw, milieu showbiz bi ñu nekk, man dama teel a way. Dama teel a dugg ci milieu showbiz, dama ci teel a dugg.
Danga ko doon, danga ko
Dama ko doon, sama papa daan tagg yonent bi. Sama yaay tamit daan tagg Seydina Mohamed. Ñoom foofu lañu féete woon, mais nit ku nekk ak sa destin.
Dëgg la.
Yàllaa ni bu ma màggee musique laay def. Mais teewul damaa bëgg Seydina Mohamed, tey laa gën a bëgg ndax mooy ci moom lañ jokk.
Mooy gën gi mbindeef.
Waaw, mooy gën gi mbindeef.
Te yaay Yaayam.
Waa kay.
Mun naa ne ñooy yaayam.
Aminata yaayu nabi.
Mooy yaayu nabi.
Waa, gis nga.
Mi ngi noonu Collé, waaye boo ñu doon dellu si waatal tuuti ci ginnaaw ci sa feebar bi, nan la la dikkee woon?
Waaw, feebar bi moom maa ngi sant Yàlla, di ko sant ba mu mat cant gu amul àpp. Maa ngi koy sant suñu borom, ndax gënuma ñi dem.
Déedéet.
Waaye ñi fi toogit gënuñu ma. Te macha Allah, bu ñu Yàlla mayee ñu feebar, moom moo ñu may feebar ah.
Waaw.
Bu defee feebar boobu dindi ko mu set wicc ci suñu yaram bii, macha Allah, dañuy def lu dul sant Yàlla. Dundee mu ko neen nag, en tant que jullit daal laa ko dundee, xam ne lii ndogalu Yàlla la. Feebar naa, ñëw na, moom muñ. Waa, def li ma war a def yëpp, sama rakk jàppale ma, Ñu yóbbu ma hôpital, entré ma, faj ma te coow jubul, dara dara yëngatuwul. Kon defe naa ne Biram dama ko war a fay, moom moo jël xaalisam def ko ci sama feebar bi. Yóbbu ma, entré ma hôpital, nekk fa ak man di dem ak a ñëw. Wax fa dëgg Yàlla, raq ñu ma bëgg la. Ndax bu ko neexoon tamit abandonné ma. Ndax gis nañ fi ku feebar sa famille abandonné la. Mais man dama feebar, sama famille accueillir ma, jàppale ma, faj ma ba mu wér péng. Macha Allah, macha Allah, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla defal jàmm. Ndegam feebar ba dem na daal, Yàlla bu ma dalati, Yàlla bu mu dal kenn ci barke Seydina Mohamed.
Ami Collé, kon bi nga feebaree Biram rek nga gis?
Waaw, Biram, waaw.
Label ba nga nekkoon?
Label waat.
Ana sénégalais yi nga daan bégal? Ana ñi nga bokkal métier bi?
Waaw, mais Sénégal noonu la, moo tax jàpp say mbokk am solo. Boo jàppee say mbokk rek, lu la dal rek ak lu mu mënti doon, ñoom nañ ci jug def ca lépp lu ñu mën ci kéemtalaay kàttan, seen kéemtalaay kàttan.
Waa Prince Art kenn defu ci benn réaction?
Waa Prince Art woo na ma, loolu wax naa ko fële nii, naa Ngoone Ndour daf ma woo, wax ak Biram, ndax booba man taluma di wax téléphone, wax ak Biram, yónnee ko xaalis bu bari, moom def na loolu.
Def na loolu.
Waaw.
Ñëw nañ seet si la tamit?
Abibatu Jaara, Abibatu Jaawara moom tamit dama doon liggéey ak moom Cees sa dëkk. Moom it yónnee na fi, def fi ay li mu mën a def yëpp, wax fa dëgg Yàlla, def fi, yónnee fi ay teraanga yu am solo. Waaw, te affaire bi du loolu sax. Ndegam wér naa daal, maa ngi sant Yàlla.
Dëgg la.
Waaw.
Yàlla na Yàlla
Affaire bi du loolu de, ndegam man wér naa, damaa war a sant Yàlla.
Ndax feebar bi dafa bari woon ay polémique, ñii naan Ami Collé lii moo ko dal, ñii naan Ami Collé lay moo ko dal. Feebar feebaru tubaab la woon wala Feebaru tubaab la woon.
feebaru tubaab la. Feebaru tubaab la woon, waaw.
Kon li ñuy wax naan dafa am ñu la toppoon, dafa am loolu, kon loolu amul woon.
De feebaru tubaab la. Nit ñi dañuy wax lu leen neex rek. Xam nga nit moom buñ la gëjee gis rek ak nga di leen bëggal, te xam na ne Sénégal dañ maa bëgg.
Waaw.
Bu ko defee ñu daal def seeni kii nag pour jéem a xool Ami Collé ci lu mu nekk. Waaye man maa leen gën a nam, maa leen gën a bëgg. I love you, yéen ñëpp dama leen a bëgg.
Sénégalais yi dëgg la, dañoo bëgg Ami Collé, dañoo namm Ami Collé, retour Ami Collé dañ koo namm.
Waaw.
Waaye tamit feebar bi liñ ci wax Ami Collé doy na waar, moo tax man bu boo nee ma feebaru tubaab la woon, dafa ma sax xaw a choqué man mi toog.
Feebar tubaab la, damaa dem ñu entraînement. Dafa gisoo ni ma amee yaram léegi.
Macha Allah, yaa ngi jot.
Perfusion yi ma defaroon moom moo may fi mu nekk nii nag yaram ak pikiir yi ma doon pikiir, waaw.
Perfusion yi xaw ma luñ ciy def, waaye ñoom it jigéen ñi perfusion yi ëpp na leen. Macha Allah.
Ah, macha Allah, xam naa ko feebaru sax, xanaa war ngaa def perfusion ndax nga am yaram.
Boo waxee ñaana meññe sama xaw ma lan.
Waa.
Waaye ba tey baax na, jigéen daa war a jong ma sama maam daa wax jigéen day tooy.
Maa la koy wax de.
Mais Jigéen day nooy, jigéen day nooy, waaye aussi day yem nag.
jigéen day nooy, xale baa ko wax de. Waaw.
Macha Allah Collé, waaye kon daal lañ doon wax ci Ami Collé, mën nañ ni Ami Collé feebaru xel ban doon wax ci moom.
Ndeysaan.
Ak lan doon wax yëpp mi ngi nii toog tungu ni teew.
Waaw, mais sant Yàlla, sant Yàlla. Man de luñ ma jiiñ rek jiiñoon nañ ko Seydina Mohamed, te da koo dékku woon, téye ko, nangu ko. Lépp luñ ma jiiñ rek jiiñoon nañ ko yent Yàlla Mohamed, jiiñ ko Serigne Touba ak maam Alaaji Maalik ak mag ñi baax ñi fi nekkoon. Kon ma sama ak man mi nga xamante ni as doomu aadama dong laa. Kon man lu ma nit jiiñ wala lu ma nit wax rek, baal naa ko ci xol bu sedd, waaye maa ngi ñaan sama borom ci yërmandeem, Yàlla bu mu ma gis ci lool, moom mi ma ko yéene.
Waaw.
Moom mi ma ko yéene, Yàlla bu mu gis daal.
Amiin.
Defet boobu ci barke Seydina Mohamed.
Sénégal man de fi mu toll nii nag moom gënati naa waaru. Ami Collé kon nee na feebar bi ko daloon feebaru hôpital la.
Waaw.
Te nit yi nee na Ami Collé dafa def nii, lobby yee ko topp. Ami Collé ñee ko def nii.
Non, lobby man maa ko waxoon, man maa ni woon ay lobby dañ ma topp, man maa ko waxoon.
ma ngay daanu, ma ngay def nii.
Ndax maa ngi jaamu Yàlla, te nit ku ci nekk, doomu aadama bu ci nekk, booy jaamu sa borom dafoo ji ne jàppal di nga xam fan nga toll ci Yàlla.
Dëgg la.
Képp kuy jaamu Yàlla di nga xam fan nga toll ci suñu borom.
Borom, dëgg la.
Ba tax na Yàlla xamal ma ni ma won ni ma carrément fii ma fi ma nekkoon te daaw ma julli, daaw ma def dara, ay lobee ma fa tegoon, daaw ma julli, daaw ma jaamu Yàlla te doo ko tey. Mais ndegam nag dem naa bay jaamu Yàlla, di julli, di wér, di def lépp, suñ borom di ma gis péexum Yàlla mi ni muy duggee, ma gis maanaam jàmmi suñ borom ji ni mu feesee dell ci man ak mbégte mi fees dell. Ma ne lii Yàlla rek ko mën, ko man fa ma nekkoon lóbi lañ ma dugaloon. Waaw, nga dama leen doon gént, di leen gént ñu may maanaam di leen gént gént yu doy waar. Mais bi ma commencé jaamu Yàlla nag ci la lépp faxasu, nga xam ne Yàlla moo mën jinne, moo mën rab, moo mën seytaane, suñu borom mën lépp ndax moom mi bind lépp.
Lobby yooyu dañ la boole, da nga xalaat ni dafa am ku la boole woon ak lobby yi?
Non, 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 dañuy jël sa xale, dañ lay ku góorgóorlu ci jaamu Yàlla laay wax. Doomu aadama bu góorgóorluwul ci jaamu suñu borom bii.
Waaw.
Waxuma la lobby, waaye jinne yaa ngi fi taxawaal di rey nit ñi, ñi ngi def nit ñi lu kenn xamul.
Yow lobby yooyu bi ngay am ban âge lan la toll?
May nekk xale, ndax man farataalu ma woon waxtu Yàlla yii, duma fen. Daaw ma julli. Dama naan këpp këpp rek saa yi ma neexee. Mais farata bii ma ci def ak fulla gii ma ci def moo tax suñu borom won ma man maay kan. Xamal ma ni ma lobby moom ma téye woon ma nekkee xale. Moo tax ma ci bu ma Yàlla dimbalee, génne ma ci, génne ma ci, maanaam mooy génne ma ci, maanaam ñàkkoon a xam sama bopp.
Ñàkk julli, ñàkk a topp suñu borom Ni mu waree.
Gi ma waaw ñàkk julli, waaw. Ñàkk julli, ñàkk a takk, ñàkk xaw ma nu ñu koy waxee sax, ñàkk a topp suñu borom bi moom moo ma gënoon a sonal, ndax ab jaam day dem jaamu borom.
topp suñu Dëgg la.
Boo jaamoo sa borom rek, boo kennalee Yàlla rek, Yàlla kennal la, jàppale la. Mais boo kennalul Yàlla, nekk ci lu la neex, Yàlla toog di la seetaan.
Dëgg la.
Bis dina ñëw di nga dawaat ci Yàlla par force.
Waaw.
Nga daw nag, teel a daw ci suñu borom moo gën nga bàyyi ba àgg. Waaw.
Kon lobby yooyu sant nga leen sax ci benn côté.
Waaw.
Delloo na la ci suñu borom.
Waaw, delloo na ci suñu borom.
Waaye mbiru lobby
Mais nag man mosuma bokk ci lobby, xaw ma luy lobby, ndax am na ku ma ko mos a laaj. Ni ma xanaa da ngaa bokk ci lobby. Dama di borom bopp nag, nekk kilifa tamit, fa tabaarakallaahu macha allah. Kilifa Yàlla moo koy def ci jaam.
Dëgg la.
Ay way rek du neen de. Way dafay am lu Yàlla def ci yow, ndax booy xool yonent yi, am na ku ci daan way. Yonent yi am na ku ci daan way.
Waaw.
Ku waykat boo gis mu neex baat, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, bu góorgóorloo nitu Yàlla la pire.
Kon daal dafa am lu Yàlla def ci suñu
Dafa am lu Yàlla def ci waykat.
Yow Ami Collé, dafa am lu Yàlla def ci yow, dafa am loo àndal.
Dëgg la, am na lu Yàlla def ci man, ndax li Yàlla def ci man moo tax ma dem réeroon ba ci yàgg, suñu borom gindiwaat ma, xiir ma ci boppam, may ñëw di ko jaamu ba am lu ma leer ni man fa ma nekkoon lëndëm la, fii ma nekk mooy leer gi, te fii ma nekk moo baax. Moo la may commencé jaamu sama borom. Mu won ma nag ay firnde yu leer, suñu borom xamal ma, won ma, ma gis.
Parce que dañoo déggoon nañ ci fan ci at yële ci ginnaaw.
Di
Mi ngi noonu ay problème yoo amoon ak benn kilifa, ñu ne kilifa boobu moo la def lii, moo la def
Kooku kan, ban kilifa la?
Lii. Génn na àdduna.
Astafirullah, nañu wax astafirullah. Kooku est-ce que tal na ma? Est-ce que kooku taloon na ma? Xam naa ngeen di wax de, kooku sama mbokk la. Bugguma sax ko wax ci ay wax yi, ndax sam papa, bi ma loolu arrivé, sam papa daf maa woo ba ma ñëw, ni ma: "Soxna Ami, na nga fexe de ba mukk kenn buñ la wax ci wax ji nga wax ci wax ji wala nga mer ci. Jéggal ko, dalaa xamul woon, waaye man ak moom ñoo bokkoon te ba ñuy xale nekk fii ci Thiès." Wax man li ma bokk ak moom ak yëpp, kooku du ma wax ay waxam ndax man defuma dara. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana firdaws yi gën a kawe ak bépp jullit bu tëdd, ak bépp jullit bu tëdd ci suuf.
Kon loolu ay wax la.
Ay wax la rek, dara amu ci. Kooku defuma dara, defuma dara. Maa ngi koy sant, maa ngi gërëm ñi nga xamante ni ñoom ay doomam ak ay mbokkam.
Am nga affinité?
Ndax samay mbokk lañ.
Gi mu fi bàyyi.
Aw maa ñoom affinité, mais dama leen di gërëm. Dama di leen di gërëm mooy nañu bàyyi wax yu ñaaw yi ñuy wax. Cheikh Béthio defuma dara. Loolu mu def noonu lu waroon a am la rek. Am na. Bu ma sañoon nag kenn dootuma ko laajati ndax sama mbokk la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana firdaws yi gën a kawe, ndax man lu ñaaw xawma ko te duma xam ñaaw lu ñaaw bu mukk. Incha allahu rabbi.
Kon donc Sénégal, askan wi, loolu leer na naa ñu.
Moo ko kenn laajatu.
Dégg ngeen la ci Ami Collé tontu.
Billaahi.
Yaakaar naa ne loolu mu ci tontu mooy li am.
Waaw.
Kon nag Feeling Dakar fii la lépp di leere. Fii la lépp Mi ngi noonu, Collé nee na bu ko kenn laaj parce que bëggatu, parce que lu ñaaw kenn bëggu ko.
lépp di leere, maa la ko wax. Billaay.
Te lu waroon a am la.
Lu waroon a am am na.
Ata am na.
Sama papa nga fa. Ca moom Cheikh Béthio moom moo ko dëkkal. Dëkkoo ko, dëkkoo njabootam gi yëpp. Samay famille booy seet ñi ci bari Cheikh Béthio Thioune moo leen may kër.
Macha allah.
Ñi sant Dieng. Waaw.
Te yéen a dëkk Thiès sax.
Ñoom ñoo suñu mbokk la, déggoo ma, suñu mbokk la. Kon kay man waruma wax ci moom dara lu ñaaw, même bu ma ko xam, bu ma ko xamoon sax waruma ko wax ma samaak ba ma la ko ba ma xamalu ko ba ma xamul ci moom dara. Lu dul noonu rek la ñu gisante woon. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, mi ngi noonu. Waaye Collé, ñu gis ni fi mu ne nii réew mi jaxasoo na. Parce que ñu ngi naan gis nañ ay xale yu jigéen yu génn yoo xam ay jet set.
Waa
nii la. Ban kasabaara, waaw kay, nii de lañ ko defee.
Waaw, xale xale.
Man daal fi mu toll signe bi moo jaaxal jamono.
Feem lañu jël, dañoo bëri feem. Ah, Sénégal gisoo kii bi amoon mbaxana mi mooy kii bi ñu xewal.
Mooy Mbaxana kii bi, chef cuisine bi.
léegi ñu dem di ko yóbbu ba ca xewi. Waaw, di ko dem di ko yóbbu ba ca xewi.
Ah, waaye bii tamit bi doy na waar de, parce que Nee nan am na fu mu bokk.
bii la ñuy xewal. Ah, am nañ fu mu bokk. Ah, wax
te yow lobby boobu noonu mooy lobby satan bi ngay wax.
Ah, loolu la.
Loolu lañ wax, nee nan signe yi ak yenn façon signe yi ci bëri ci ñooñu lañ bokk.
Man de xam naa xale yi, sama xale yi sax dañ koy def de. Nii di toppandoo ni naan nii.
Ah, loolu lañ ci wax de, nee nan daal bii foofu la bokk.
Ah, Àdduna xanaa bu leen ko àdduna jaralee, man de jaralu ma.
Yow ba nga ñuy wax waxi lobby Boobu yii yëpp déggagul.
Yii booba yi xewut. Sama wax kay du fanaan àll. Sama wax.
Tey.
Mën na kii rek waaye du fanaan àll. Lu ma leen mas a wax de, bu yoboo ngeen takk ko téere te xam ne di ngeen ko gis. Loolu Yàlla dogal ci man. Yàlla nag mooy maye.
Moo tax ma ne Collé ba muy wax loolu moom dafa gisoon lobby setan yooyu, wala da leen dañoo manifesté woon ci kanamam, wala da leen a xamoon fa ñu nekk?
Yàllaay seet ku ko neex mu may Xaw ma mukk fañ nekk, mais suñ borom moo ma xamal ne ma ay lobby ma jàppoon bu ma nekkee xale. Barki Seex Ahmadou Bamba, damaa jaamu Yàlla ba sama borom xamal ma ni ma fii ma nekkoon baaxul, fii ma nekk mooy lumière bi. Waaw, ba pare may gént, ma naan gént baa gént sax dañu may won ay affaire yoo xamante ni di ma xamal ni ma man ci lëndëm gi laa nekkoon. Moo tax ñu jël sama leer, jël sama lépp. Gisoo bi ma siiw, àdduna yëpp xam ma.
Bëgg la, macha Allah.
Ah, nit ñi bëgg ma, may am ay problème di feebar tey, bu ginnaaw soo ama feebar nangam sangam, yooyu yëpp suñ borom teggil na ma ko. Te feebar bi ma mujjee feebar, ah, du ay affaire olof de, du garabu olof, garabu kii nu mu tudd sax, médicament la.
Yu tubaab.
Waaw, yu tubaab yi, waaw.
Ah, kon day wax dëgg Yàlla, macha Allah, loolu leer na. Waaye ñi ñu koy waxal naan xale yi di def nii, maanaam mooy
Ah, noppal na leen de, billaay noppal na leen de.
Ñi ngi naan ci lii lañ bokk ak ci laa lañ bokk. Xam nga Sénégal tamit baaxoo nañu wax, waaye baaxoo nañu tamit lu ñuy waxit am na lu ci bu dul dëggit.
Waaw, am na lu ciy dëgg. Waaw, dëgg la, dëgg la moom.
Léegi nag yow loo xalaat ci fi mu toll nii ci société bi nii mu mel, ndax dëkk bi jaxasoo na Collé, te ba ngay wax waxi lobby waxi franc-maçon waxi ñoom seen.
Day gën a yokk, Yàlla nañ Yàlla sàmm.
Day gën a yokk.
Mbaa Yàlla nañ Yàlla sàmm, sàmm suñu doom yi. Day gën a yokk waaye du wàññeeku de, ndax nit ñi julleetuñu, jàppatuñu, jëluñu seen lépp jox ko Yàlla, talatuñu dara lu sëriñ si xar fa xuufa yeeg ay rey ay rey ay rey ay bëy, ay rey ay ginaar, ay rey ay kii, xam nga, deret ñu koy tuur, lu ne ay sacrifice fii nangam sangam. Loolu day wootal ay jinne, wala xamuñ loolu.
Waaw.
Loolu day wootal ay jinne.
Parce que ñi ngi naan ay
Ndax loolu noonu ñuy def noonu da deret yooyu ñuy tuur ki seen ngaj seen kii nu mu tudd sax, ki seen xërëm soos nga xamante ni moom lañuy def noonu. Loolu noonu, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, ku ko def weddi nga Yàlla. Koo gis muy julli tamit di jaamu boromam, di def lépp di jaamu boromam, yaa muy dem di def lu mel noonu, ji maanaam àggagul ca Yàlla moo tax muy def loolu. Mais ku àgg ca Yàlla, barke Seydina Muhammad, di nga bàyyi maanaam loolu, dootoo gëmat dara ku dul sa borom. Jaamu Yàlla dara dàq boo koy def te mu nekk lu wér, lu wér wér wér, nga xamante ne yow mii leer na ma àgg nga ci suñu borom, doo demat ci benn sëriñ di ko jox sa xaalis. Mais nag yombul, jaamu Yàlla, Yàlla mooy seet ku ko neex mu ubbil ko.
Dëgg la.
Ndax man nga nit julli na fi 100 at di wédd te suñu borom ubbil ko dara. Nit wédd na fi 2 at wala benn at, suñu borom ubbil ko buntu baabul xayri yëpp.
Yàlla waa.
Yàlla wax wone mooy kan. Waaw, foofu suñu borom dalay woon boppam.
Mais fi mu toll ñi ngi koy waxal ñi nga xam ne xaalis la ñuy jaamu fi mu toll.
Ah, jaamoo xaalis yi ñuy luxus léegi.
Jaamoo.
Boo joxee 100 000 francs, ñun la ñu jox la 1 million wala 1 milliard. Man loolu du ma ko def. Du ma ko def.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bii, ah yow tamit.
100 000 ngay joxe, ñu jox la 1 million.
Waaw, wala nga joxe 1 million, ñu jox la xaw ma.
Ak ñi nga xam ne da ngay joxe sa benn partie ci sa yaram wala.
ba ak Waaw, wala nga joxe sa doom wala nga joxe sa yére.
Billahi mina sheytaan.
Ndax alalu àdduna, man loolu du ma ko def. Yu ko sàmm ma ca doom, xalaatuma ko, damaa ragal Yàlla, damaa bëgg a dund, bu ma deewee dem fekk fa lu baax nga xamante ni léppay impact. Bu ma ñëwee damay jàll directement. Tooñu ma kenn, musuma liggéey kenn, yéenewu ma kenn lu bon, sama yoon newul ci kenn. Lu nit am yéene naa ko, waaye man lu ma am doy na ma. Man lu ma am rek doy na ma. Waaw, du ma xool fi jàmbur ba koy ñee, wala may xool fi kenn ba di ko ñee, jamais de la vie. Li ma am rek, li ma sama borom di jox, saa yu ma xëyee naa ne alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah.
Macha Allah.
Muy loolu, wax dëgg Yàlla. Collé, looy wax ñooñu fi mu toll? Parce que ñaax leen jot na. Xëy na naam dañoo réer, xëy na naam alalu àdduna lañ jiital. Xëy na yu bëree bëri mën na cee am. Mais loo leen di wax tey jii, parce que ñoom nag boo xoolee seeni coow ak seeni burweeg seeni nangam sangam dafa bëri. Ñu ngi ciy cité nag ay nit yu bëree bëri yoo xam ne ay borom tur lañ ci fii ci réew mi. Waaw, ay xale yu jigéen comme ñu nekk ci gestet bi rek. Xam naa ni peut-être li nga feebaroon moo tax yu bëri daf laa xaw a échappé.
yu bari, waaw, gis
Ñu ngi tudd ay animatrice, di ki tudd ay ñoo xam ne ay jaaykatu diw lañ, di ki tudd ay jabaru kilifa. Ñoom ñëpp ñu ne ci sa signe yooyu ñuy gis yëpp dañ ñëw gis ñoom it ñu koy def.
Akbar. Ah, noppal na leen de. Man de duma koy def jël ku koy def daal, bàyyi ko, teel koo bàyyi, dem wuy ji sa borom. Daw leen lu ma xawlu xelu leen. Ah, da ngeen di daw xelu de. Yàlla nee na borom xel yi lay waxal de. Suñ borom nee na man borom xel yi laay waxal, ñi muus te yeewu.
Te xam ni kulli nafsin saa'iqatin mawtin, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Saa yoo dundee ci àdduna mu neex, feebaroo, dara daru la, danga naan yow yaay Yàlla ci kaw suuf. Xam nga doomu aadama daa gaaw a bew.
Daa gaaw a bew.
Nit dafa gaaw a bew. Yaay yow yaay Yàlla ci kaw suuf, asamaan si doon bu asamaan si dee daanu, boo ko joxañee mu taxaw, nga defe ni yaa ca ne. Waaye bisa ngi ñëw, yow kese yow yaay dem, yow yaay dem, say mbokk jagal jagalee la suul la sa bàmmeel, yow kese yaa fay nekk. Du Amadou, du Mati Gueye, du Njóora Gueye, du ki nga yaakaar, du sa yaay, du sa papa. Yow kese ak Yàlla ak malaaka bi. Moo tax def lu baax moo gën a wóor. Ñun dèjà ñun zipp yi ñuy sol rek doon ñu sëkk. Ñu ngi ni sol di sol li gàtt, di sol yoo xamante ni suñu yaram bee ngi feeñ. Ah, boo ci boolewul jaamu Yàlla gu dëgg gu takku goo xamante ni dafay dëgër këcc këcc këcc, ah, jinne yi dañ lay dugg.
Ak xol bi tamit.
Waaw, ak xol bi.
Ndax gis na
Jinne mooy dugg. Xanaa man jinne, ah, doomu aadama moo ko ëpp lépp lépp, mais doomu aadama sàggan gi mu sàggan moo tax jinne dañu manipuler. Xool ni ñuy manipuler, ay xët di la xët, jugal, jinne jaa ngi ci yow, nangam sàngam. Ma yooyu boo jaamu jiwul Yàlla, bu dee dëgg ci yow ba jaamu ko ba jot suñu borom, yooyu moo lay dal.
Kon yooyu noonu yow gëmoo ko?
Gëwuma ko.
Mooy ñuy wane ci.
Gëmoon naa ko, xam nga dama gëmoon ko. Mooy man booba jaamuwuma Yàlla. Mais Yàlla laa la boo koy jaamu dëgg-dëgg, barke Serigne Fallou Mbacke, bu fekkee dëgg la, suñu borom moo lay téel boppam. Loolu laa wax. Nit ñi dañoo war a dawaat xelu ci Yàlla.
Dëgg la.
Di julli waxtu yu juróom, yore seeni kurus, di tudd laa ilaha illallah, astaghfirullahi al azim, di kennal kenn mu Yàlla.
Di istifaar.
Billaahi, di istifaar. Du ma sëriñ nag.
Waaw.
Waaye xam naa am na lu Yàlla def ci man.
Moom dafa mel ni beneen Ami Collé leen Macha Allah.
Macha Allah. Du ma sëriñ de. Waaye xam naa am na lu Yàlla def ci man, ndax am na lu ma gis.
Am na loo gis.
Am na lu ma gis. Non, jàmm ak salaam la rek. Yàlla moom mooy maye, moom mooy maye tawxiit. Yàlla mooy jox vision bu rafet. Suñ borom mooy seet ku ko neex mu def ko lu ko neex, te kenn du ci man dara.
Dëgg la.
Waaw.
Mais jox mën nañ xaar suba ñuy xëy gis Ami Collé Dieng ni day seet wala day faj?
Yéen loolu li ngeen ko bëggee laay, di ngeen ma bàyyi.
Ndax mën nañ xaar loolu?
Di ngeen ma bàyyi de. Chaque jour ñu laaj ma ko ndax xam damay seet. Man seetuma, damay woy, je suis chanteuse.
Collé, ndax nag li ngay junj nii dafa mel ni am na lu nekk ci ginnaaw loo xam ne
lu ma mos a wax de moom moom téere am ci moom téere.
Waaw.
Waaw, lu ma wax rek, lu ma mos a wax, xool leen ma ma dalee wax ba léegi ni fa tabarakallahu macha Allah, lu ma wax ci Sénégal nii rek day doon.
Man ne keroog ba ma lay woo loola man la Collé sa wax ja yàggoon na lool. Ba sax leen gënoon laa gënoon a nekk xale.
Maa la ko wax de.
Waaye barki Dembo Njaay ñu ngi commencé gis lobby yi.
Day gën a bëri nag.
Wax nag commencé affaire yaa ngi gën a multiplier.
Day gën a bëri.
Ma ne la Collé, foog ma ñëw ñu waxtaan.
Day gën a bëri ndax xale yi fi mu nekk nii jinne yi këf nañ leen. Jinne yi këf nañ leen, te jinne yi leen këf duñu ay jinne jullit. Ay jinne yi lañ yoo xamante ni maanaam lépp lu bon lu gën a naqari Yàlla, jinne yi ñoo koy def. Léegi nag jinne yi di leen ruux, di leen defloo. Moo tax foog nga jékki-jékki naan mooy sëriñ si am. Ñaa xaw ma lan ak lan rey, génnal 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 ci yaram xale, génnal ci yaram xale, mais dëgg la.
Kon loolu sëriñ soos di def dëgg la.
Mais loolu ñuy def noonu. Ankay dëgg la, ñoom dañuy ñaanal nit ñi pour ñu kii, mais Sénégal jinne yi ñoo ñu ëpp sax ñun léegi di. Barki Sëriñ Fall, maa xam ngeen jinne yi ñoo ëpp nit ñi.
Waaw, jinne nag moo ëpp nit.
Jinne léegi dañoo gën a bari. Te ku ci dimbalu sa bopp, jaamu woo Yàlla ba dem, barki Sëriñ Bamba di nga ko riccu. Man nag du ma sëriñ, waaye wax naa li ma xam.
Waaw.
Dangaa bëgg ma seet.
Non, seet moom xaar na la ci. Ndax xam naa ni ba nga dalee wax ba léegi, macha Allah, loo wax lu mu yàgg-yàgg nit teg na ci bët. Xëy na nag wax ji dina oyof lool.
C'est le don de Dieu daal.
Mi ngi noonu.
Fii moom luñ fi gisee nañ xam ne c'est le don de Dieu.
Kon daal jour mën nañ xaar sama tooma.
Non, way rek, bàyyi ma way rek.
Non, boo gisee leen loo gis ci réew mi lu war a ñëw.
Ah, bàyyi ma way rek.
Wala xale waa léegi, xale yooyu loo leen di yedde, nga yedd leen ñu.
Yedd leen nañu dem jaamu ji Yàlla.
Ndax Aminu xaalis bi nit ñaa ngi
nañu dem jënd kurus. Nañ dem wuti kurus, dem wuti sijaada, jàpp ba set wala sangu ba set, jàpp ba set, di tudd seen borom, di jaamu Yàlla. Waxtu yu julli yi jotee ngeen julli. Yéene ñëpp jàmm, bañ a iñaane kenn. Loola waaye yéene si lu bon day delluwaat ci moom. Waaw, ndax julli mooy kiiraayu jullit.
Jullit julli.
Tudd Yàlla mu sax ci seen làmmiñ wii day tax seytaane du mën ci yow dara, noonu du mën ci yow tus. Mais julli woo, tuddoo Yàlla, nekk bëgg a nekk Yàlla defal la li nga bëgg, mun ta nekk. Yàlla danga koy nekkal mu nekkal la. Ah, sëñ bi, ah, Yàlla boo ko nekkalee mu nekkal la, boo ko nekkul la nekkal de. Xam naa yéen naa Ami Collé sëriñ la moom léegi nangam sangam, léegi day waaraate. Waaraate wu ma, mais damaa wax dëgg te dëgg la Yàlla bëgg. Waaw.
Collé, bi ngay ñàkk a jaamu Yàlla suñu borom, Yaa ngi koy wax sànq naan am na loo yëgoon.
Waaw, non, bi ma daaru woon julli xelu xale rek moo ma jàppoon.
Bi nga
Mais nag bëy day weesu mbote, yenn saa nga xelu dem ki sa borom. Xam Yàlla nee na borom xel lay wax xel.
Mooy temps bi ngay commencer sa carrière.
Waaw, daa ma julli, daa ma def dara. Sama papa daan julli, sama yaay julli kat la, ay nitu Yàlla lañ. Sama yaay ak sama papa nitu Yàlla yu mag lan, barki Seex Ahmadou Bamba. Waaw, man topp musique bi rek man tamit. Waaye ah.
Ba fàtte, ba fàtte.
Waaye Yàlla ni ma fii du sa fay, fii du sa kii de, demal nga dem jàpp jaamu ma pare, boo bëggee ma jox la li ma la joxoon.
D'accord, kon fi mu toll nii mën nañoo xaaraat Ami Collé Dieng bu ñëwaat ak doole.
Incha Allah.
Incha Allah. Mais Ami Collé, damay des ba tey ci foofu ci waxu lobby yeeg ñoom seen, parce que gis nañ ne xale yu jigéen yi ci jet set bi fi mu toll nii ami xaalis bi.
Ah.
Lobby yi dañuy may xaalis.
Xaaral ma way, loo bëgg ma wayal la ko. Yow damaa fen da ngaa bëgg lobby.
Na ma may tuuti lool, xoolal, may ma tuuti rek Collé.
Ah.
May mun a nee ko nañu may tuuti ba xam lobby yi dañuy may xaalis, parce que xale yi fi mu toll nii ni ñuy yore xaalis dépassé na. Ni ñuy amee xaalis, nit ñaa ngi naan amuñu ko ci liñ naan loolu la ñuy jaay kese, amuñu ko ci liñ naan loolu la ñuy liggéey kese. Ndax jékki-jékki 2 ans, 3 ans nga ne yor nga fi ay millions bay voir ay mille wala milliards.
Waaw, doy na waar de.
Ci réew mi day na waar.
Ah, ñoo xam de, dama wax laay wax ba tey de. Billaahi wallaahi taalaahi, ku xeluwul ba xelu. Dellu ki sa borom. Billaahi bis dina ñëw nga wéet ak sa borom sa biir bàmmeel. Di nga ni su ma yëgoon day àdduna neex-neex ya ma fa toppoon ak iblis ya ma toppoon, ma naan def daaw ma jaamu Yàlla, daaw ma def dara, Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Ci foofu ngay mujj rek ci bàmmeel bi, noonu rek ngay mujjee ak sa borom. Te Yàlla moomu yàkkamtiwul dara, ndax ku wiiri wiiri jaari ndaari, bakkan bu ñam dund dina ñam dee, moo xam mu gaaw wala mu yeex, lu ci mën di doon daal, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Man moom sama néeg bi laa toog, yore sama kurus di jaamu sama borom. Ba ma ko wéetalee ba nëgëni, neex tànge gi ma ci am, contentement bi ma ci am, jàmm ji ma ci am ak péex mi ma ci yëg, barke Seydina Muhammad, dara gënalu ma loolu ci àdduna.
Ah, kon neex na waaye.
Boole koog nag di liggéey sama liggéey muy way yi, man seetuma, waykat laa.
Way rek ngay def.
Way rek.
Toppoo dara, way rek ngay
Way rek.
Loolu neex na Collé, waaye showbiz ñëpp xam na ni showbiz, ku ne showbiz fi mu toll nii ni show business. Business bi wax dëgg Yàlla dañ ne booy xool sax moo ci ëpp que show bi.
Dëgg la.
Collé, showbiz ñëpp xam na ne dafa ànd ak yi may wax. Ànd naag seytaan, ànd naag
moom koy moom gën a ànd ak sa seytaane.
Ànd naag xaalis bi ngay gis.
Si.
Ànd naag, parce que est-ce que xalaatoo jour ñëw comme xale yooyu noonu wala ñi ngay àndandool ci milieu yooyu am ñu ci nekk ñun la kaay boo defee nii def nii am.
Man mii jël bu ko doon def def ko bu yàgg.
Collé, xaalis neex na de.
Waaye yow xaalis bu neex ba ci lan, bu ma ko doon def def naa ko bu yàgg. Loolu moo ci waroon dugg kon ma dugg ci bu yàgg. Ma bàyyi ba du doy nii, man sama ndey jur ma fañ ma war a juree ak sama papa. Ngi indil fii ay milliards nga sotti ko fii, barke Serigne Bamba, boo ne ma woon bul gëm Yàlla ak milliards yaa ngi nii ma jox la ko, ma gis ko nii dama naan ko jël, bëgguma say milliards, demal ak moom ca xaj, danga bàyyee ma ak sama borom.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Ndax gémmiñ gu Yàlla xar sànni ci lu mu lekk. Ku dund ba déwén ah. Waaw.
Ku dund ba déwén rek lekk ba déwén.
Ah, moo ma jaaxal.
Mi ngi noonu Collé, kontaan bu baax a baax a baax a baax, waaye ñu ngi jublu ci màggalu Tuubaa. Collé, wayal ma tuuti Xaadim Rasul, Sëñ Bamba.
Sëñ Bamba mooy wéeruwaay, Ahmadooy wéeruwaay Mbàkke. Sëñ Bambaay wéeruwaay, Sëñ Bambaay wéeruwaay, Ahmadu Xadim wéeruwaay Bamba. Sëñ Bambaay wéeruwaay, ku ne xam na ko la mën danga ko dul nangu. Sëriñ Bambaay kenn la Mbàkke. Sëriñ Bambaay wéeruwaay Balla Aïssa. Sëriñ Bamba di maanaam dex ku dem bi ku soobu ni mees boo génne xam sa borom Mbàkke. Balla Balla Aïssa bu di Sëriñ Mbàkke maaram mama sawaalo Mbàkke mi ci naawel. Mani muridu laay, muridu laay Baay Faal gaay gaw leen ñu takk dem ba Tuuba, ilaa Tuuba, ilaa Tuuba Mbàkke. Sëriñ Bambaay wéeruwaay, Ahmadu Mbàkke wéeruwaaye, Sëriñ Bamba mat na wéeruwaay Mbàkke.
Macha Allah.
Waaw, mooy wéeruwaay de.
Mi ngi noonu suñu PDG borom Dakar mooy Ahmadou Bamba.
wéeru ci moom doo def nii de. Ma ne ko ku wéeru nii, ku wéeru ci Seex Ahmadou Bamba doo def bii ak ban nan.
Naan nii ci suuf ak ñoom daal bari nañuy façon.
Sénégal ñoo jël loo rek boo demee.
Mais Mais signe boobu ah Nee na ña ko
xale yi dañoo mën a jëlaate de. Waa, ña koy def moom ñoom noppal na leen, mais nag xale yi ñoom mën nañoo toppandoo ña koy def.
Waa, xale yi nag xam sama Dañuy gis rek dafa ne.
Xale yi mooy loolu de. Waaw, gis nga man tey yéen dem ma def ko sa tayuma ko wala ñu photo ma man na waaw. Mi ngi noonu.
Mi ngi noonu. Mais li nga way Xaadimul Xaadim, macha Allah, neex na lool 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 lool.
Waaw, gis nga.
Ñu jublu ci màggalu Tuuba.
Billaay.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ba ñu romb ko.
Amiin.
Incha Allah, ci barke borom màggal bi.
Ndeysaan.
Waaye Collé, sa digganteeg artistes yi, sa nawle artistes yi.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, sama nawle artiste yi daal, xam naa ne ay jigéen femme battante lañ. Am nañ jom. Macha Allah, ñi ngi avancé. Waaye man yu ko sàmma ma ca ndob am naa jom. Feebar rek ma téye ak ndog-ndogu àdduna ak Yàlla ak dogalal suñu borom bi. Waaye man it dinaa ñëw incha Allahu rabbi. Waaw, di leen ñaanal sama mbokk artistes yi. Yàlla defal leen jàmm comme ni ma leen ko yéenee. Yàlla ma leen bu retourné ma jàmm jox ma ko man tamit. Ndax yéene néeg la borom a cay fanaan.
Dëgg la.
Waaw kay.
Collé, nga tawatoon tëdd. Yaakaar naa ni sa nawle artistes yi ah yëg nañ ko.
Waaw, mais kenn ñëwu fi nag. Vraiment vraiment kenn ñëwu fi. Mais Daba Sey moom woo na Biram laaj ma ko. Xam naa booba dama sonn, mënumaa woon a wuy téléphone.
Daba Sey.
Moo tax jëluma ko.
Daba mel Daba Sey.
Waaw, Daba Sey woote na fi, waaw.
Te ñoom ay ñi ci des, ñoomin Viviane.
Ah waaye déet waay.
Ñoomin Ñoomin Kumba Gawlo.
Yaa ngi lim de.
Non non, parce que ñoo nekk ci showbiz bi, ñoo nekk ci musique.
Waaw, mais xëy na dañoo amul jot rek.
Fi mu ne nii ñooy magi musique bi.
Billaay, dañoo amul jot.
Yaay ki nelaam ak ñoom seen.
Dañoo amul jot rek. Xam nga fi mu ne nii nee naa la àdduna bi fi mu ne nit ku nekk tal nga sa bopp. Loo wut sa njaboot, loo yóbbu ci sa njaboot. Àdduna moo xaw a moo xaw a tëdde noonu rek, mais dara.
Waaye ñëpp ñu bokk benn métier. Xam nga ne ñun ñii tey jii muy Ngom Taalif mii de Maymuna ak Aysatu, ñun ñëpp bu ñu ne kenn ku ci am lu la naqari, daanaka ñëpp a koy bokk am.
Ndeysaan.
Parce que nag liggéey bi ñoo ko bokk.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax yéen ñi nga xam ne yéen a bokk milieu bi, war ngeen a organiser wu waat wala comme li ñuy wax nag ci showbiz bi, xëy na concurrence beeg yooyu, mais jëmul ci fenn.
Man dama concurrence, man moom naturel la, man je suis naturel.
Amoo ci kenn xaar ma Yàlla.
Gis nga nit boo toogee, man moo toogee fii sax yu ko sa am ma ci nopp asanaali wej njaay penn ma xujaag biram ngoor yaa ma jooja paate mi ci ndànd ako fa sax man kuley sama maam ma mbayee sama maam. Man xaw ma siisu, xaw ma teg caayin, xaw ma teg maayin, ay yooyu xeet yooyu ma yooyu ñëw ma ci.
Ndeysaan.
Ku ci ñëw rek dangaa war a ñëw, ku ma ci war a giseel nag Yàlla bu ko dogalee naa gisanteeg moom. Ndax jàmm man laa leen yéene, te jàmm ji ma yéene, jàmm ji ma leen yéene, barke Seexul Xadim leer na ma ni dinañ ma ko delloo. Ndax man jàmm rek laa seq ñoom, amul artiste bi, amul artiste ba, ku ma ci taseel dinaa la nuyu, ku ma ci gis dinaa la mel, dinaa la nuyu, sargal la comme ay doomu aadama lañ rek.
Waaw, mais yéen a bokk métier bi, te yow yaakaar naa tëdd nga lu mat at wala lu ko jege, bu ko matul it.
Waaw, tëdd naa lu yàgg demee.
Tëdd nga lu yàgg.
Maa ngi tane bu baax.
Macha Allah, moom kay Yàlla na jëm kanam ak kanam.
Amin amin. Amin.
Ba disque d'or sax nag ñëwaale.
Ah, allahumma amin, allahumma amin, Yàlla baax na.
Mi ngi noonu Collé, mais dafa mel ni suñu papa nu mu tuddati, Jimmy Mbay.
Jimi Mbay, waaw.
Jimmy Mbay Dogo sa mbokk la.
Si, waaw, suñu mbokk la, waaw.
Sa mbokk la dafa Dafa mel lu mel noonu Maman Mbay moo ma ko musa
Waaw. Waaw, Jimi Mbay, waaw. Yaayam moo nekk sama papay bàjjen. Waaw, yaay Jibi Mbay.
Parce que mi ngi ma doon wax naa may bàjjen Jokko sax mooy deuxième njëkk yaayam.
Waaw, si.
Bàjjen Jokko Jeng. Aha, moo tax ma xam ne am ngeen relation boobu.
Dëgg la.
Kon moom yaakaar naa ne bu nekkee ci milieu bi nga Yàlla dogaloon nga tawat, amoon na taxawaay bu mu ci amoon.
Ah, yëguma ko de franchement, moom kenn du ma takkal micro moom may wax lu ma xamul. Même lu mu nekk nekk sama mbokk, man gisuma ko fi de, wala peut-être woo na Biram te yëguma ko.
Sa mbokk. Parce que man bi ma déggee Ami Collé dafa tawat, man sax pour man moom mooy jël lépp en charge wala moom mooy taxaw fi mu war a taxaw yëpp.
Ah déedéet, gisuma ko.
Bu paasee Biram.
Waaw, Biram daal xam naa ne sama rakk ju baax la, jàppale na ma ba ma wér, macha Allah, mais gisuma ci showbiz bi kenn koo xamante ni ñëw nga dima seet si, amul. Man duma fen, wala bu ñuy woo Biram la ñuy woo.
Te Biram waxu la ne ba tey tonton ji Mbay woo na ko wala yónnee na ko dara?
Déedéet, déedéet.
Ah, mi ngi noonu, defi famille jàmbur kenn du ci xuus, mais nag Ma ne ko mais nag mi ngi noonu.
Waaw, gis nga.
Doy na waar Collé.
Dëgg la.
Doy na waar loolu, waaye nag Yàlla baax na. Lu Rek.
Yàlla baax na. Ah, man maa ngi tere.
Wér, macha Allah.
Maa ngi sant Yàlla de.
Man ko wax da ngaa tane neel ko ne ma Collé ba ma xool la ngeen ma man damaa wér.
Wallaay maa ngi nii, maa ngi wér de. Loo ma laaj ci kàttanu Yàlla dinaa la ko tontu de, incha Allahu rabbi.
Mi ngi noonu, dellu si waat di ko def comme na nga ko daan defee wala lu raw na nga ko daan defee.
Waaw wallaay.
Ñi ngi koy xaar léegi Ami Collé.
Yow ngeen xaar ko te xam ni maa ngi ñëw de. Bienvenue Ami Collé Dieng.
Waaw.
Ibou Ndour album. Wala kii nu mu tudd sax?
Single.
Single, léegi Ibou single laa ko woowe.
Kon delluwaat nga Prince Art.
Non non, man Prince Art musuma faa jug. Aw ma fi mu ne nii fenn contrat, aw ma kenn contrat. Ibou Ndour aw ma moom contrat, aw ma ma Samba contrat, aw ma kenn contrat. Fu ma neex laay liggéey, mais fee dama fa am lu ma fa denc, bàyyi ko fa. Ma bëgg ñu génneel mu ko.
Ah, loo xam ne defoon nga ko.
Waaw.
Nga bëgg ñu génnewaat.
Ñu génneel ma ko.
Ndax dañ cee waxtaan ba jubóo ci.
Ah, kon mën nañ xaar Ami Collé.
Waaw.
Grand retour de Ami Collé Dieng.
Incha Allah Ndour avec Ibou Ndour boole ko ci.
Avec Ibou Singal.
Moom Ibou, waa Ibou Singal, très bien.
Ñoo ngi koy nuyu au passage.
Ah Waa Ibou Singal.
sama papa jooju moom it. Ibou Singal.
Billaay.
Macha Allah, Collé, lan lañ mën a xaar ci Ami Collé? Lan la ñu mën a andil nag? Day dellu si waat rythme ba mu nekkoon la ñuy indi la wala beneen Wala beneen rythme la Ami Collé jël?
Mbaa ko rek. Moom koy su may wér rek, incha Allahu rabbi, di ngeen may gis moom.
Waaw, commencé nga soirée yi?
Soirée yi waa, maa ngi joué fii, nu mu tuddati sax, fii Mbour. Maa ngi fay joué. Samedi bii di ñëw.
Samedi kon tous les samedis daal dañ lay xaar Mbour.
Non, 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 samedi bii di ñëw daal dañ fa joué. Mais wóoraguma, maa ngi xool xam nañ fay def tous les samedis après. Bu ñu xoolee ba affaire yi kii, ñu xool waxtaan suñu biir. Bu ñu déggoo rek di fa joué tous les samedis, ça dépend, maa ngi xool.
Yow xam nga milieu bii nii du ma ni sax danga koy am place, dangaa taxaw ci digg bi, macha Allah.
Waaw, gis nga.
Ci digg bi.
Te muy dëgg.
Ci digg bi la Collé taxaw, macha Allah. Moo tax mën nañoo xaar sax lu dul la ñu Ami Collé daan defal lu ko plus.
Ma ne ko te muy Incha Allah.
Yaakaar naa ni mën nañ koo xaar ci yow.
Amiin, incha Allah, waaw.
Collé, yow ngay ndaanaan bu kenn dul werante. Sama tooma nga jongo ma lool nag.
Déggal li.
Maa ngi koy xool ba rus.
Aka mën a tooñ. Kii man ak moom ku gën a jong.
Ami Collé Dieng Saala, maa ngi koy xool ba rus.
wax leen Man ak kii ku gën a jong.
Waaye Yaayu nabi.
laaj naa leen lii rek yéen. Waaw, man maa yaay Seydina Mohamed de.
Mi ngi noonu.
Xaatimul lawliyaa yi si maamul wara imaamul kawnayni.
Ndeysaan.
Imaamul anbiya.
Ndeysaan.
Jàlla bal wara cey sëñ Bamba. Moo way loolu Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Ni ko jàlla bar wala lam yaddul lil Mustafa fil baraya musammadi, sëñ Tuubaa mën a way.
Ndeysaan.
Dañoo mën a way, waaye sëñ Bamba dàq way yeneen bi, moo dàq way Yàlla.
Ndeysaan.
Barke Rasulullaay.
Kentu Cheikhul Khadim.
Kenn du moom.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Billaay.
Mi ngi noonu Collé. Waaye Ami Collé, nga woyoon sa rakk ji ndeysaan, way wu rëy. Way yooyu doon ci dellu si lu tuuti ndax way boobu Biram Jeng, way boobu àdduna duñ ci doyal.
Maa ngi seet sama mbëggeel fu ma toll di ca seet biwa moo jeng saala bëgg naa la. Maa ngi seet sama mbëggeel man fu ma toll di ko seet bira moo jeng saala bëgg naa la. Ey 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 ey, asana la waa asana la wegi njaay Biram Jeng Saala way ndey magi gisee sa yaay ummi se kay sa maam ak maabo Yaasin Njaay ñu ko manja ali maabo soose Seydou gisee sa maam Lati Gey sa maam Mamba yey sa maam Kuley sa maam ku yasal mara sa naala njaay yaa ma jeeje paate mi ci nande ko fesam doobe ma njigéen Biram Jeng Saala way ndee sama rakk ji laay woyal ku am rakk ñu baax waaw danga koy wayal Biram Jeng Saala.
Ay waay, lii neex na waay. Man su ma mënoon way way sama rakk yi, waaye nag ah waa Collé mi ngi noonu, macha Allah.
Ma dàq way de Biram.
Biram, waaw.
Moom nag dafa noppi yaru, moom kenn dégg ko ci dara, moom da naturel la ci moom, sam papa la jël.
Waaye Biram mu
Man nag salañ salañ beeg yooyu sama yaay laa ko jël.
Waaw.
Mais Biram dafa mel ni comme sam papa, sam papa du sigi xool nit, daawul wax, du xuloo, du xeex, du werante. Merde moo gën a ndaw ci saaga te du ko wax.
Waaw, Biram nag mooy Ndeysaan.
Mus loxoom musuma laal. Sama papa nitu Yàlla la woon, barke Nabil Mustafa, billahi wallahi wal kitaab.
Rawal rawal rawal.
Bu ma dee man ak sama borom rek ñooy toog ñu wax mun lu tax nga waxoon loolu. Te du ma loolu, incha Allahu rabbi, du ma rus mukk wax ci ma wax ni du ma ko rus mukk ci sama kanam borom. Damaa xam ne waajur yi ñu tënkoon téye ñu, waajur yi ñu jëloon indi ñu fii ci àdduna bi ñun, muy Amagué Gise ak Aliou Mbaye Dieng, ñu baax lañ.
Ana ñu?
Gaa génn nañ àdduna.
Ndeysaan.
Mais lu baax lañ fi bàyyi nii mooy law di dem ci suñuy veine yi, moo tax xamuñu lu dul lu baax. Lu bon rek laa bañ, bëggumaa gis lu bon, bëggumaa dégg lu bon. Yàlla na ma ci Yàlla muccal si barke yonent bi ak mboolem jullit.
Biram doo ko dégg ci dara.
Mukk.
Biram doo ko gis ci dara lu dul boo ko gisee yaa ngi ko seen ci ginnaaw Youssou.
Maa la ko wax.
Wala yaa ngi ko seen mu def liggéeyam.
Waaw. mel ni xale Mel ni xaru yar, dafa noppi.
Kenn dégg Biram ci. Ndeysaan.
Man maa koy forcer nii sax yenn saa yi bu bëgg a wax ak moom nii pour mu reetaan wala mu def dara, mais dafa calme.
Ndeysaan.
Nitu Yàlla la de, Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amin, amin, amin.
Te waxtu juróom yi di ko tardé, foo ko fekk muy jaamu boroomam.
Ndeysaan.
Xuloowul, xeexul, werantewul, dóorul, attewul, faywul.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Fallu.
Macha Allah. Waaye Collé jongama ji, macha Allah, ji ma gis nii.
Ay waay, déggal lii.
Bii ma gis nii, Collé xanaa dafa am borom kër te yëguñu ko.
Ay waay, bàyyi leen ma nag sama vie privée nag. Ngeen bàyyi ma ma enjoy nag moom, xaaral te sama vie privée. Wallaay damaa war a guitare sax. Su ma woon guitare dama lay jàngal guitare.
Mais Collé may Xoolal
Guitare laa la bëgg a jàngal.
Bàyyi ma rek, guitare laa la bëgg a jàngal.
May ñu loolu.
Lu ma lay may?
Ndax bëgg na Collé dafa am borom
Yow mi doo ma bàyyi, nee naa la guitare laa la bëgg a jàngal.
Kenn dégluñ, maa ngi yow wax.
Boo fi ñëwaatee naa la jàngal guitare te wax ci sama way yi.
Collé kenn kon Collé am na ko fi ne.
Guitare daal laa la bëgg a jàngal.
Ma chérie, Collé am na ko fi ne waay.
Guitare laa la bëgg a jàngal de, guitare daal laa la bëgg a jàngal.
Collé, doo ñu wax kuy fëgg.
Ma ne guitare laa la bëgg a jàngal.
Wala am na ko fi ne ba pare.
Bis boo indee guitare ma jàngal guitare.
Sama tooma de nee na du ma wax lii. Te nee naa ko man Kenn seetaanuñu kenn déglu, maa ngi yow doo nga fi nekk.
baax na. Yow Indi guitare nga xool, boo indee guitare bi ma jàngal la guitare de, moo gën sa wax yi ngay wax. Bàyyi ma nii rek.
Waa kon baax na, nee na loolu lañ ko koy nangul, wax dëgg Yàlla. Ndax ku ci nekk am nga sa vie privée, te xam naa ni nee na loolu vie privée am la.
Waaw kay.
Ami Collé am na borom kër wala amul borom kër.
Ah, gis nga.
Nee na du ci wax.
Ah.
Waaye ñun yaakaar naa ni jongoma bi ñu gis ni moom, xanaa nag kilifa yi am na feebaruñu ba fi bàyyi lii nag. Macha Allah, jongo bu gëm Yàlla. Mën a woy lool.
Gis nga.
Àdduna bi bëgg ko.
Macha Allah.
Mu am ay valeur, macha Allah.
Ah, am naa samay valeur yi bopp de, fi sama maam bàyyi woon fàttewu ma ko de.
kooku waaye Mi ngi noonu, kooku xam naa duñ ko bàyyi noonu.
Macha Allah.
Collé, ñu ngi lay bàyyi Mi ngi noonu.
ñëpp jàmm daal. Bëgg ñëpp. Fonk ñëpp. Doy doyloo Yàlla teg ci.
Mi ngi noonu, kontaan bu baax a baax a baax nag ci dalal bi ñu dalal. Wax dëgg Yàlla, waxtaan bi neex na.
Neex na trop.
Xam naa ne dinañ dellu siwaat, bu ñu dellu siwaat ci yeneen ak yeneen yeneen yi des wala feneen foo nekk di fa jouer rek.
Incha Allah. Wallaay.
Boo ñu ko waxee, ñun waa Feeling Dakar dañuy déplacé
Bu soobee Yàlla kon ne war ngeen a ñëw kon suñu programme bi ñuy def fële Saly, ndax samedi la, incha Allah.
Samedi bii nii xam naa ne day xaw a juste, mais programme boo njëkk a am Voilà, boo njëkk a am Dakar rek, incha Allahu rabbi, boo ñu ko waxee PDG ñuy dégg, ñun dinañ déplacé ñëw bu neexee Yàlla.
Waaw, ñu bàyyi beneen yoon, mën nañu bàyyi beneen yoon. Incha Allah. Amul benn problème. Amul benn problème.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak àdduna.
Waa xanaa tàggoog waa Sénégal ci jàmm ak salaam rek, di leen wax ni bëgg ngeen bëgg rek, bëgg naa leen, bëgg naa leen lu ko ëpp. Te yëg goo gis yëg a koy fay. Waaw, doomu aadama ñun kenn gënul kenn, lay gënee ma nga ca Yàlla, te suñu borom rek a xam ki gën.
Dëgg la.
Li baax ak li bon suñu borom rek ko xam. Suñ fi waxee wax joo xamante ni safaanu na, teguwul ci yoon, ñu ngi leen koy jéggalu yéen ñi ñuy déglu. Bu fekkee wax nañ fi wax ju baax it, ah, dafa fekk rek mu neex Yàlla suñu borom, ndax bu ko neexul woon duma fi wax lu jub. Kon nag lu jub Yàlla moo ko moom, waaye lu dëng seytaane ko moom. Lu seytaane moom nag soxlawuñ ci dara. Lu Yàlla li Yàlla moom, moom lañ bëgg, muy jub ak jubal ci barke Seydina Mohamed. Yàlla defal ñu ko, defal ko suñu njaboot ak bépp jullit.
Man nag maquillage Amiin.
Di ñaanal waa Sénégal.
Maquillage bi, Collé bu fi jaar.
Waaw, Adja Dieng, sama doom gi séeri Biram Dieng, demu ca salon ba ñu jàngal ko fu muy rëdd naan A B O A B B C, ñëw jaxase affaire yi, yàq sama kanam gi, waaye defu ko. Daf maa rëddal, gis ngeen ni ma jongamaa nii. Su ma ñaqee damay jongama, su ma ñaqul damay jongama, te bu ma ñaqee sax si laay gën a belli.
Da ngay gën a boo sëlmoo sax fi mu toll nii.
Waaw, gis Waaw, gën a belli. Maanaam maquillage bi du rëcc, maquillage bi woo matu def 10 at.
Waaye Adja waay, man ko waaye Adja waay.
10 at la fi maquillage def sama kanam gi.
Macha Allah.
Dinaa bomba bomb ba sonn, muy soog a deñ. Adja Dieng ngi noonu, day maquillé, day jàng salon, te jàng na ba mokkal na, macha Allah. Ñu koy nañ ko ñaanal Yàlla ñu génneel ko, ubbil ko salon nag. Bu ko defee Nit ñi Ah oui.
Amiin. Adja, da ngay am salon nag. Yàlla jeng sala, ndax lii nga fi maquillé moom.
Nii, macha Allah.
Soxla nañ sama genre gi, soxla nañ ko. Man nga xam ne make up rek laay wër.
Billaay. Déggal lool ah.
Moom dama koo gis rek daanu, man la Collé ku la maquillé lii, lan la, lu xew?
Gis nga.
Macha Allah. Mais ay Collé, bala ñoo tàgg, bala nga laa bàyyi moom.
Waaw.
Dama nga koy mayaat rek, wayal ñu suñuy doom ji, sang bi.
Ma jóg gañ waaye daawa yeneen ba yeneen fal ko mu xutbu boroomam. Ma jóg gañ waaye daawa yeneen ba yeneen fal ko mu xutbu boroomam. Li tax way wi wolof dafa waroon di yaaram, dama yéen ñi gaaye jàngul xam boroomam. Muhammadu Rasulullahi mooy nabi, Muhammadu Rasulullahi mooy ngeen gi mineef. Gëjoon naa way ngir ñi sàcc taalif te seeni baay fir ñu baasin fa Yaasin, ku tëkkal ak yeneen ak ñëwoon dangay naar bay ratoor ba ca Medina, kenn tudd fa ku dul Seydina Muhammad fa Yaasin. Muhammadu Rasulullahi mooy nabi, Muhammadu Rasulullahi mooy ngeen gi mindee. Yaa Rasulullahi, yaa Habiballah, ni ku lay jaay taar.
Na sa xel dem si Yonent moom mi taaru ba Yàlla yónnee ko suuratu Yaasin Yonent Mustafa. Waaw, xaatimul anbiyaahi jàlla balwaraa, kooku loo ko woy mu neex. Ku mu nekk sa xol doo iñaan, doo bañ kenn. Koo gis bëgg ko.
Sama yaram baa ngi daw ba léegi mënuma ko.
Ku bëgg yonent bi da ngay bëgg ñëpp. Ñi képp koo gis mu ne dafa bëgg yonent bi di bëggul kenn, barke Sëriñ Bamba day sóob. Ku bëgg yonent Yàlla Muhammad dëgg mu nekk ci yow, da ngay bëgg ñëpp. Kon yàlla nañ Yàlla taxaw ci barke salaatul fatiha.
Amin Collé, kontaan bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla am mbégte. Fi mu ne sama yaram bi nag mi ngi daw ba léegi, mënuma ko sax téye ndax dama bëgg yonent bi lool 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 lool.
Wallaay ndeysaan. Torop.
Mais c'est très normal nag, parce que ñun ñooy yaayu nabi.
Billaay.
Ñun lañ duppee yaayu nabi, ñuy Aminata bintul wax biit.
Seydina Muhammad, waaw.
Wax dëgg Yàlla, suñu doom jooju nga xam ne ku ko amoon comme doom it bëgg nga ko, bëgg nga ko, ñëpp ko bëgg.
Dangay sant, maa la ko maa la ko
Ñun ñi Aminata, ñun la Yàlla dogal ni ñun ñooy yaayu nabi.
Maa la ko wax.
Moo tax ndeysaan foo ñu gis dañuy dal, dañuy teey, dañuy sedd.
Duñu bëgg problème, waaw.
Duñu amuñu benn, duñu am benn problème, waaye itam dañuy am fulla lool, dañuy jongama.
Waaw, na ñëpp ñëw nag Sali. Sali moom bëgg naa samedi bii la, semaine bii di ñëw, samedi bii di ñëw dañuy tëgg Sali, man, Biram Dieng ak Cheikh Mbaye.
Macha Allah.
Ñoo koy tëgg. Waa soirée bu neex lay doon. Wax ne woo nañ ci ñëpp, Bombardier woo nañ ko ci, ñëpp daal woo nañ ñëpp daal, na ñëpp ñëw.
Précisément fan ngeen koy defee ci biir Saly?
Ñi ngi koy defee fii, nu mu tudd sax, Teranga Aar.
Teranga Aar.
Teranga Aar la ñuy joué samedi.
Képp kuy doomi Mbuur wala ngay doomi Ndakaaru wala ngay doomi Sénégal, namoon Ami Collé lool ak Biram Dieng, ñëwal fekk leen Saly.
Bilaay.
ca biir Teranga Aar samedi, incha Ku yéex nag yaakaar naa ne doo am place.
Maa la ko wax. Incha Allahu rabbi, Waaw.
Parce que doomi Saly nag takku nan ba mel ni takku naanaa, waaye duñ ñu ko yóbbu la, ñu ne ñoo ngay dem de, ñu waa Feeling Dakar ñoo ngi ci biir, ñoo fay jiitu bu soobee Yàlla.
Maa la ko wax. Waaw kay, Merci beaucoup.
Kontaan bu baax a baax a baax, bég am mbégte, contentement bu baax a baax, dalaloon sama turandoo muy Ami Collé Dieng Saala. Yaakaar naa ne waxtaan bi neex na Sénégalais yi, la leen ump woon wala mu réeroon leen ci Ami Collé yëpp, tey leer na leen. Gis ngeen Ami Collé ba ngeen daan gis ci humble bi, macha Allah, ci jongoma bi, macha Allah, ci mën a woy bi, macha Allah, ci xam àdduna bi, macha Allah, mi ngi noonu. Waaye di kontaan bu baax a baax ci équipe technique bi ma àndaloon, muy Maymuna Ngom Taalif, suñu góor, di remercier bu baax a baax PDG, wax dëgg Yàlla, ndax tey sonal naa ko lool, muy Bamba, madame Diop, sonal naa leen trop, waaye nag lii rek lañ bëggoon. Kontaan bu baax a baax, di leen jox mbégte ak di leen jox dig daje ci beneen ndaanaan ak beneen émission, incha Allah. Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.